Ban feebar moo la dal?
Waaw, feebar ma dal moom, feebar rein moo ma dal.
Depuis kañ la?
Depuis, waaw, yàgg na, yàgg na moom, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, mais man tëdduma woon. Au début feebar bi nu mu débuté, problème dënn, ñàkk nooy. Waaw, man sama yaay dafa génn àdduna, sama yaay moo ma yar. Mu génn àdduna daf ma bàyyi sama benn mag bu jigéen. Sama mag bu jigéen bi nag moo ma yoroon, moo yoroon sama lépp. Ah, moom liggéeyam loxoom jotul ginnaawam. Léegi mu ne day obligé génn, il faut mu voyager parce que mënu ma xool ma tëdd. Mu ne dafa bëgg voyager. Ma ne ko soo voyager bàyyi ma fii, man damay sonn. Mu làqatu ma dem voyager. Léegi man après sama benn xarit boo xam ne ñoo doon ànd di football, mu jéem héberger seen kër. Kooku yaayam bëgg ma tamit, di ma defal lu ne, defal na ma lu ne, yóbbu na ma fu nekk pour faj, yóbbu na ma fu ne, te moom moo ma gën a feebar ndakate ba joonu Yàlla tey. Après Yàlla def li gën ci moom. Léegi sama mag bu jigéen bi moom, ba mu dem Mali la demoon. Ba mu demee Mali, après ñu commencé déggante. Man su ma sonnee ma woo ko, ñii duñ ma bàyyi ma fen, mu yónnee ma xaalis, ma dem def, ma dem hôpital. Su ma demee hôpital def lu may def, ñëwaat. Chaque su ma sonn, chaque lu ma daaneel rek ma woo ko, lu ma daaneel ma woo ko. Ba un jour mu woo ma téléphone, mi ne ma dama bëgg nga ñëw Mali parce que gis naa am naa ko ma waxtaanal foofu, nee na mën na la faj. Ma ne ko ah, mi ne waa, mi ne lijjantil sa carte d'identité parce que yoon bi pour nga ñëw foofu. Ma ne ko amul benn problème. Léegi ñii di ma lijjantil kayit yi parce que man mënuma dem. Ba affaire yi sottee, une semaine yu ma war a dem fekk ko, waa ambassade Sénégal woo ma ne sama génn àdduna. Fii laa tëdd kay, fii mënuma jug sax. Ñu woo ma ne ma génn àdduna. Ba moom sax foofu lañ ko mujjee denc parce que corps bi mujjeewul ñëw. Man gis nga ñii aw ma seen fay. Man kii presque sam papa la kii, parce que lu papa di daw si doom yëpp moo ko daw ci man, te moo ñoo foowandoo, ñoo defandoo lépp ma ñoom. Am na ñoo xam ne samay mbokk dañ mu tourné dos. Fii ma nekk nii dañ ma héberger. Xale yi samay xarit lañ, fii laa nekkoon kër gi. Xarit moo tax ñu ma nekk fii ba joon Yàlla tey famille bi, te bokkuma ñoom dara, bañu luñ ma dara, ñu téye ma fii. Te mënoon nañ ne ah kii yaayam mënoon na ne Malick sa xarit dafa feebar, na dem si ay mbokkam, mais defu ko, dañ ma téye fii. Chaque jour ñu ngi ñëw di xool ndax maa ngi si jàmm wala nekkuma si jàmm. Gisuma kenn sama àdduna, du papa, du yaay, du kenn lu dul ñii kese laay gisandoo chaque jour. Chaque jour ñii laay gis. Damay dem hôpital ñu bind ma ordonnance, damay bëgg woo sama benn mbokk sax, mais kii day jël ordonnance ne ma maay ñëw, su guddee mu indil ma garab yi. Man ñoom ñaar ñi aw ma seen fay. Yàlla mi yor fay nag, Yàlla ma Yàlla fay leen boppam, parce que gis naa nuñ ma taxawee bu baax. Metti na nag trop, ñoom rek laay gis.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñu jóge, ci la ñuy delluwaat. Di sant Yàlla nag, ndax Yàlla moom mooy Yàlla, te lu mu def rek dañ ci ànd ak moom. Dëgg jëli woon naa fi sunu benn mbokk, sunu xarit di tuddoon Cheikh Tidiane Ahmed Tidiane Diaby, amoon problème mu rein. Waaye laata loolu ñuy gërëm internet yëpp nga xam ne doon nañ ko jàppale, tàmbalee ko ci groupe yi Dakar Buzz social am taxuñ wéradi, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamour, sëñ Khadim Sarr, soxna su Ngom mu borom daaru, ak Dakar Buzz social bu Amérique, soxna Seyna bu jiite ko, Dakar Buzz Social bu France, soxna Sungom bu borom daaru jiite ko, ñoom ñu ciy liggéey liggéey bu am solo ak bonne volonté yëpp, Mohamed Amar, Khadim Amar, Girif Sougou, ñëpp rek, madame Coulibaly. Ma jël si woon nag suñu benn frère bu tuddoon si Ahmed Tidiane Diaby, mu amoon problème mu rein, bokkoon ci malade yi ma gënoon a marqué tam. Wax dëgg Yàlla, néewoon doole, feebaroon fi, jóge woon fi, demoon fi Mali ci benn sëram. Sëram bi ko doon jàppale mujjee gaañu, mu jib siwaat, ñàkk yaay, ñàkk papa, yow lépp mu dund ko ak ay jafe-jafe. Yàlla teg ko nattu, mu amoon problème mu rein aussi tam. À travers Dakar Buzz Social tam, ma ciy gërëm Mokhtar bi nga xam ne moo nekkoon léppam, woowoon ñu ñëwoon fi Parcelle, tourné ak moom émission ba nit ñi doon ko jàppale. Yàlla nag def na ci li gën, wuy ji na borom moom démb. Comme ni ko Dakar Buzz di defee rek, fu mu fi dem ñaana ko ndimbal rek, su wéree ñu demaat fa, bu Yàlla defee itam mu génn àdduna tam ñu demaat fa, ndax loolu mu dund gi ñoo ànd. Dina leen jaaxal nag tey fi ñu defee émission bi tey ci biir oto bi, parce que bi muy feebar, ñoom Maxtaar nee nañ gisuñu benn mbokkam, ay mbokkam yi ku ci bari gisuñu leen, dégguñu leen, woote nañ wàllu fu ne, gisuñu kenn, ba ay xaritam ñoo ko mujjoon a fat ci benn étage, di tëdd ak moom, di ci daw guddi ci wax ak ba Yàlla def li gën. Léegi nag bi mu génnee àdduna nag, ay mbokkam ñëw nan ay xëj na ay coow yu sew dina ci am, lu tax ngeen sàgganee ko, sàgganee wuñ ko, Yàlla moo xam, parce que duñ seede lu ñu xamul. Mais daal pour li indil leen li nga xam ne moom la ñuy defal ñëpp mooy ñëwaat ay kàddu cant ak ngërëm. Waaye ñu ngi leen di xamal ne si Ahmed Tidiane Diaby génn na àdduna, mooy malade bi nga xam ne moo amoon problème rein bi dama jëli woon Maxtaar. Maxtaar laa toogal ci oto bi nii, laaj ko yëf yi kañ la ak nan la. Maxtaar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Fadel.
Ñu lay masaw di la jàllin bokk tey si Ahmed Tidiane Diaby bi ko Dakar Buzz jëlee ban ko doon jàppale. Démb nga woo ma ne ma génn àdduna, ndax mën nga cee ñëwaatal?
Waaw, bon, c'est juste que dafa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma nuyoo ba pare, nuyu naa ñëpp, sant ñëpp, fay ñëpp. Xam nga, ku nit kuy dund kenn gisul mbokkam, dafa métti, dafa métti, parce que surprise, ça va de surprise en surprise. Xam nga léegi da nga ne ñàkk na yaay, ñàkk papa, mais il paraît que papa ji sax mu ngi dund. Papa ji mu ngi dund. Démb laa ko xam man mi, mu ngi Ndar. Xam nga, mu ngi Ndar. Démb moom dafa décédé démb, parce que démb la décédé ci suba gi. Dama xëy ñëwoon pour defar ko, ñëw pour defar ko, parce que dama fay continuer dem liggéey ji. Ñëw di ko defar, defar ko ba pare, mu ne dafa amul, mënatul nooyi, mu ne mënatul nooyi. Ma jàpp, parce que doo am foo jàpp, foo jàpp ci yaram bi day métti, foo jàpp day métti. Ñu teg ko ci mbàjj nii, man ak xale yi ma nekkal, ñu wàcce ko ba ci suuf, dugal ko ci taxi bi, mu wéeru ma, ñuy dem hôpital. Ñuy dem ba ci diggu yoon bi, yëgatuma ko, ma fëgg ko, mu ximmiliku, mais après yëgatuma ko quoi. Ñu dem, macha Allah, ba yegg Chifa, ma yanu ko dugal ci biir, teg ci lal bi. Dama génn rek jooy, dama génn rek jooy. Xaw ma nag lu tax dama génn rek jooy, musuma dal nag. Teg ko do génn duggaat, ñu woo ma ne ma ñëwal, yow yaa ko fenn. Ma ne waaw, ana mbokk yi? Man laa am mbokk yi de, xanaa ma woowaat leen rek, parce que ñoom du ma leen dégg, du ma leen dégg, du ma leen gis. Moom la doon déggante. Man mun naa ko seede. Yaa ngi dégg? Ñu ne ma faaw nga woo leen parce que kii jeex na. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla ñëw na.
Loolu ban hôpital?
Hôpital Chifa, clinique Chifa fii fa la gaañoo. Ñoom demoon nañ nag ba ràññee ko, parce que dafa daan ñëw di jël ay pompe comme kii quoi, max oxygène, da ko fa daan jël si lu bëri. Dem na ba porte daanu ko fay, daanu fay lii bi. Vraiment xamee nañ ko fa. May sant bu baax, di remercier tonton Kébé bu baax a baax, mooy vigile, da ci jàpp bu baax a baax a baax, au début à la fin. Donc da ci jàpp bu baax vraiment. Ma ñëw, ah, ma woo ki ma xam, mooy ki nga xam ne moom la doon dégganteel, mooy cousine bi, Khady Cissé, di suñu yaay, di suñu mag. Ma woo ko ne ko: "Ah, Cheikh de wàññeeku na." Mu ne ma: "Fu ngeen nekk?" Ma expliqué ko fu ñu nekk, ma expliqué ko fu ñu nekk. Ñu ngi clinique Chifa bi, foofu la wàññeeku. Affaire yu demee noonu, mais xaaruñu ci kenn. Ñun moom vraiment xaaruñu ci kenn, parce que ñi ci des sax wax nañ ma lu leer, wax nañ ma lu leer: kii yéen a koy jàpp, yéen a koy defar, parce que yéen la gis. Xaaruñ ci kenn. Ma jàpp ko, toppatoo affaire morgue bi, toppatoo jumu armère yi, toppatoo yëpp. Ba bi ñu demee, man ak tonton bi fa nekk, mooy Bilal bi, ñoo ko sang. Donc ñoo ko sang. Yaakaar naa moom xarit yi moom, lim ñu waxoon yëpp defal nañ ko ko, macha Allah, vraiment defal nañ ko ko.
Bi papaam ñëwee, bi mu génnee àdduna, papaam ñëw, lan ngeen yan communication moom seen diggante ak papa ji? Parce que mooy jur doomam, mooy kilifaam, lan ngeen wax ak moom?
Waaw, xam nga déjà ñoom dañ ci am cër sax, parce que ñoom ñooy mbokk. Ñun ay xarit kese lañ, dañ ci am cër ñoom. Bi ñu ñëwee, parce que papa ji ñëwul, dafa woote. Bi mu wootee, ki ñu njëkk a paas, dafa ne du ko jël ndax xamu ko, ba muy dund xamu ko. Te aussi kenn du ko si blâmer, man mënu ma ko si blâmer vraiment. Personnellement man waxuma loolu, suñ ma ko joxoon dinaa ko jël wax ak moom, mais waxuma ko.
Yaa ngi dégg, mu ne du ko jël, ñu jox ko keneen, keneen ki moo ko jël, wax ak moom, moo wax ak moom, wax ko fi mu gaañoo. Léegi ñun tamit ñu doon xaar seen aval parce que ñoom ñooy mbokk. Déglu nañ leen, jox nañ leen tam bopp bi, ne leen ah, mu ngi nii, moo décédé. Léegi nag góor gi mu ko yoroon fii, man ma déglu kàddoom parce que moom it moom moo ko yor. Ma ne ko ma déglu kàddoom, laaj ko nu muy demee, nu ñu koy suuleeg yu demee noonu pour suul bi. Mu ne ma ah, bu ñu jullee seen kër ba pare dina baax. Ma dem dellu ci mbokk bi, wax ko loolu, ne ko ñoom daal loolu lañ gisoon, est-ce que loolu baax na ci yéen, arrangé na leen, ngeen xool seen aada ak seen coutume ak ni ngeen koy defee yéen. Kon donc ñun jël nañ lépp, ñu delloowaat leen ko ci njekk ak teranga. Mais ñi ci biti nag, moment boobu yenn xarit yi mënuñu téye seen bopp, dañ doon coog ñoom parce que problème mooy ba muy dund di métti gisuñu leen, mu dee tey ñu ñëw. Mais nag mbokk moo demee noonu, mbokk dafa fort, mbokk dafa fort. Mais xam nga mbokk léegi nag, na ma Yàlla bal, da ngay ree ba tas, mbokk néeg la rek, ku xëy faxas dem sa yoon. Donc doy na war.
Ah, bi ko Taraka Dakar Buzz Social ñëwee seet si ko, am na lu mu ko joxoon. Yow nga sonn ci, ndax nit ñi doon nañ ko jàppale ci feebar beeg yooyu? Parce que bi ma koy seet si métti woon na te am na fu mu tolloon Sénégalais yi.
Waaw, doon nañ ko jàppale bu baax a baax, vraiment vraiment doon nañ ko jàppale. Doon naa jot ay ndimbal fu ne, vraiment, ba jàpp nañ ko ba hospitalisé ko polyclinique ci feebar bi. Mais nag ñoom it maa ngi leen di sant bu bëri, bu baax a baax a baax, vraiment, ñoom docteur Dieye ak ñeneen ak ñeneen ñi ci jàpp, ak ba sama mag bi ci jàpp, vraiment, parce que bu dul woon loolu déjà du ñu hospitalisé. Am na benn femme moo xam ne daf ñu woo ne ñu da ngeen di ñëw, ma boole leen kenn fan, bu ñëwee dañ koy faj gratuit, nangam nangam, xam nga rek. Mais tàng-tàng moo doy war, tàng-tàng moom lu tàng moom ñëpp dañuy dugal seen loxo, mais bu seddee rek ñu bàyyi.
Finalement hôpital ñoom ban feebar la leen wax moom la amee? Parce que ñu ngi naan asthme, ñi naan problème rein, xamuñu lan leen hôpital wax.
Ba léegi waxuñu dara. Ñoom daal bindal nañu analyse, def nañ ci, sonn nañ ci nag, vraiment sonn nañ ci, parce que sonn mënu weesu nga indi ordonnance sax, ñu moitié bi ñu indil la ko. Waa hôpital moitié bi ñu jox ñu ko. Man fa laa doon fanaan, ñoom ñoo ma doon jox reer, vraiment vraiment ñoo ma doon jox reer, jàpp nañ ci bu baax a baax. Donc moitié bi ñu jox la ko, benn moitié bi nga kii ko, ba bu ñu génne cent nangam mille la ñu waroon fay polyclinique, dañu ko may. Donc ñoom vraiment jàpp nañ ci, ambulance bi ko yóbbu jàpp nañ ci, ñëpp jàpp nañ ci.
Taxawaayu Dakar Buzz ci Cheikh Ahmed Tidiane Diaby aussi.
Waaw, ñun ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, vraiment ñu koy rafetlu, parce que bu du woon yow, mooy li ma la wax démb rek, yow yaa ñu dimbali ñu nga xam ñu am lu nga xam ne dinañ ko jëndee garab, dinañ ko jëndee ordonnance, te lu ñu taxaw dinañ ko fa defee. Ba bërki démb bu ñuy dem Fatick, lépp ci Dakar Buzz. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Ba mu demee ñëw nag, dafa rechuté, rechuté bu ndaw rek, mais li ñuy wax rek, dee bu ñëwee ñëw na, parce que dund na ko gën a métti loolu. Li ko yóbbu polyclinique moo gën a métti, parce que moment yooyu dafa dem ba benn moment da doon saigné ci anus bi, kon looloo gën a métti. Donc dee moo ñëw rek, yaa ngi dégg. Ci laa ko doon defar, mooy ni ma la waxee, bay jaar ko di ko yóbbu hôpital bi, ci yoon mi la décédé vraiment.
Kan mooy Cheikh Tidiane Ahmed Tidiane Diaby? Gis neen nga sonn ci xaritam nga, mais taxaw nga ci taxawaay boo xam ne tey li la war sa diggante moom lépp def nga ko. Kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane?
Cheikh Ahmed Tidiane nag, ndeysaan, ku baax la. Vraiment ku baax la, amul benn problème. Gaaw na tàng rek, ba bu ma fay mujj maa ngi koy kaañoo, maa ngi koy tooñ. Parce que damay ñëw ne ko: "Cheikh, maa ngi dem jënd pan pour defar bi." Yaa ngi dégg. Ah, ñu ngi dem jënd couche tamit, doon ko wax yu demee noonu quoi. Mais problème mooy donc loo ko wax mu dugal ci bat. Ndeysaan, loo ko wax mu dugal ci bat, du ci bàyyi. Ma koy ree ne ko: "Yow yaa ngi fi toog waaye xam nga lépp." Ndeysaan, ku baax la, vraiment ku baax la. Képp ku koy seedeel loolu nga koy seedeel. Ku bëgg nit la, ku yëg nit la. Te xarit yëpp xale lañ, xale yi rek ñooy xarit yi, xale yi kese kese kese.
Mu teel a tumuraanke, teel a ñàkk ay wayjur, donte papa ma ngi dund, yaayam ak sëram bi mu fekk woon Mali gaañu, mu dikkaat. Problème yooyu tey, nan ngeen dundee ak Cheikh Tidiane tey?
Waa, dund bi métti na, mais ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga taxaw mënul ñàkk, mënul weesu bokk nga faatu am ñu la taxaw, defar la ba nga baax, suul la, ñaanal la. Taxaw moom mënu ko weesu, sutura mënul weesu loolu, parce que nit am na lu ne dee ci Yàlla, nit am na lu ne dee ci ndox, nit dee na ci lakk, nit dee na fu ne. Donc sant Yàlla bu baax a baax ba mu am ko, ba mu amee taxawaay taxaw, parce que loolu mooy sutura. Vraiment sonn nañ ci, mais sonn boobu sonn mbégte la. Vraiment ñàkk dafa métti. Tey 2 ans bu ma ko toogoon di ko defar, man moo ma gënal tey ma ñàkk ko, parce que ñàkk dafa métti.
Feebar ñaata la tëdd ak moom?
Tëdd naa ak moom 7 ans, tëdd naa ak feebar bi 7 ans. Feebar bi tamit delluwul ginnaaw, métti na. Dugal nañ ko fu ne, Yàlla xam na ne dugal nañ ko fu ne, daw nañ fu ne, fu ñu xam fu ne, def nañ analyse yu ne. Mais xam nga rek, Sénégal tam moo nekk dëkk boo xam ne développé wul, te aussi boo amul bras long da ngay sonn. Li ma dugal polyclinique sax loolu la. Donc dañ koy sante Yàlla tam bu baax a baax a baax a baax, parce que bisam moo jot. Métti na métti moo xam ne, xam nga, métti na, dund na lu métti, vraiment dund na lu métti, dund na lu métti, mais sant Yàlla.
Lan ngay wax bonne volonté yi ko doon jàppale ba mu mën a dajale, ba mën a def loolu? Parce que bonne volonté itam daanaka ñoom ñoo def liggéey bi.
Waaw, ñoom kañ ñoom ñoo def lépp. Ñoom kañ gàcce ngàllam, ñoom kañ dañ leen di sant di leen gërëm vraiment. Ba waa Amérique, waa Canada, ku ne woon na ma, waa Belgique, ku ne woon na ma, baax nañu lool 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 lool. Vraiment kenn amul seen fay, parce que bu du woon Yàlla ak seen doole du demee nu mu demee nii. Kon xanaa leneen la ñuy wax, parce que ñooñu dimbali ñu jënd ordonnance, ñooñu dimbali garab yi, voyage ñooñu ko dimbali, lépp ñooñu dimbali. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla may leen fan bu gudd ak wér, defal leen sutura bu bëri àdduna ak alaxira. Waaw, lépp lu ñuy sóobu rek, Yàlla may leen ci ndam, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy liñ leen jësiloon ci Makhtar, di xarit ci Cheikh Ahmed Tidiane Diaby. Cheikh Ahmed Tidiane Diaby di malade bi amoon problème mu rein bi leen waxoon, ñi naan asthme doo xam prendre. Waaye di sant Yàlla, di masawu papaam, ndax doom dafa sax ci xol, donte bi mu feebaree sax seen gis-gis bariwul. Ñu ngi lay masaw, ndax ku sañoon boo juree day wér, dara du ko dal. Di wax xarit dinañu gën a dal, nañu comprendre rek, ndax xarit yi am na lu leen naqari, waaye waajuram bi ko jur tam moom it am na lu ko naqari. Cheikh Tidiane dafa teel a tumuranke, ñàkk ay wayjur. Magam bu jigéen moo ko doon dimbali, nekkoon Mali, mu jóge fi dem ba Mali di ko seeti, far Yàlla mag ba gaañu, mu mujj ñibbisiwaat. Bi mu ñëwee nag tawat ji dal ko, te mag ji moo ko doon jàppale ci tawat ji. Yàlla def na li gën, génn na àdduna. Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, Yàlla na xëppe aljana. Di wax képp ko doon jàppale rek na nga xam ni génn na àdduna, fii la ak dund ak yam. Yàlla na Yàlla coonam yam fii. Di masawaat encore une fois papaam ak ay bokkam. Papa, ñu ngi lay masaw, di ñaan Cheikh Ahmed Tidiane Yàlla na la dëddoog jàmm, Yàlla na dee di noflaayam. Na nga ko ñaanal, parce que sa ñaan soxla na ko lool, ndax weejur kiiraay la ci doom, weejur ngànnaay la ci doom, te boo ko ñaanalee dana ko dimbali lool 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 lool. Mu mel ni kon dikk bi ngeen dikk Dakar ba yokkute ngeen ci gis, mais amul la ci lu ngeen di réccu.
Déedéet, amul lenn luñ ci rëccu, amul lenn luñ ci rëccu. Dégg naa sax ci mbokk yi ñu ne waruñu woon ñëw Dakar Buzz, mais loolu du wax, parce que nit ki mënul tëdd feebar, mu nga xam ne feebar nga ne mbokkam nga ñëwoo, ay jàmbur téye ko, taxaw ci, xar ci seen tànk tubéy, yaa ngi dégg, def ci li leen ci war yëpp. Mais ñu bëri seen loxo jotu seen ginnaaw, donc dañuy dem wuti ndimbal. Vraiment ndimbal lañ ci gis, yokkute lañ ci gis. Yàlla bi ma tim xam na ne looloo ko dimbali tey jii nii. Donc li ci am rek la ñuy wax, li ci am rek la ñuy wax. Am na loo xam ne du wax. Pourquoi ñu dem Dakar? Mais bu ñu ko demoon dañ koy teel àndoon moom dee duñ ko def. Man de du ma ko def personnellement, man maa volontaire def ko, man maa volontaire def ko. Donc loolu la. Am na loo xam ne nag du wax, parce que tey waaw waroon ma munuñ ne dañ ko waroon bàyyi, yaa ngi dégg, Yàlla moo ko dénk ñee ñoo ko si war a def ay effort force yooyu du wax. Parce que boo amee mbokk fu mu munti nekk da nga koy jëli ji, te da nga ciy def li war, da nga ciy wasu ak da nga ciy wasu ak. Tey ñun xarit rek la, mais dem nañ ba bokk deret, ndax loolu xam nga da nga ciy taxaw.
Parce que ci yéen la doon fanaan.
Bien sûr, da nga ciy Mais da nga ciy taxaw, mais loolu mooy àdduna.
Seen léppam yéen a ko yoroon.
Àdduna dafa am solo, àdduna amul solo, àdduna amul benn solo, lépp day jeex, lépp day jeex. Déedéet, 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 parce que am na loo xam ne wareef la. Pour man c'est de l'humanisme. Xam nga, sens du devoir dafa am solo. Nga xam ne kii yow yaa moom, yow yaa ko tane, yaa ko ëppale lii, nga koy dimbali ci loolu. Sens du devoir dafa am solo. Loolu dafa nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Man souvent damay dal ci ñenn ñi, ci sama yenn copains yi, pour ñu taxaw ci daram ba nga xam ne moom dafa may mujj ne yow ni nga mel da ñëpp meluñ noonu. Man leen ñii dañu war a am sens du devoir.
Mu mel ne ñàkk sa xarit aussi itam.
Non, sama xarit laa ñàkk, mais lii mooy xarit. Xarit da nga koy topp jusqu'au bout. Fenn rek laa demul, mooy armée yi bañ koy gas kese laa demul, mais fépp taxaw naa fa, parce que li ma woon lépp defal naa ko, vraiment defal naa ko, vraiment defal naa ko. Waaw, loolu pour man moo jëpp solo quoi, waaw. Allahumma amiin.
Jooy na. Jërëjëf mbokk yi, fii la ñuy wàcce sunu kàddu rek, di masawaat képp kuy bokkam rek ak papaam ak njaboot gi ñëpp rek. Ñoom bi ñu ñëwee Dakar ba ci surtout rek pour lu ko yëkkati ak lu ko dimbali, ndax luñ bëggoon mooy mu jóg rek. Ñu ngi masaw képp kuy bokkam rek, di ñaan papaam Yàlla na ko Yàlla mooy xolu muñ, Yàlla na xippee aljana. Cheikh Tidiane ak Cheikh Ahmed Tidiane Diaby wujji na boromam, denc nañ ko, Yàlla na Yàlla saral la yaxam. Jërë ngeen jëf, Dakar Buzz Social.